Ñu ngi gërëm Oustaz Makhtar Sarr bu baax a baax, moom la ñu dalaloon ci waxtaan wi passé. Kan la ñu dalal tey?
Ay la yéwén, Fàlloo ñëw tey.
Jërëjëf Oustaz Makhtar Sarr, di gërëm Baye Assane Mesere, sama Baye Fall bi, ci jàpp gi muy jàpp ci liggéey bi. Sëriñ Fallou, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf sëñ Fallou. Tey nag ñu ngi bëgg a waxtaanee taalif bu am solo bi mu fi defoon, tuddee ko xeex mbaax far mbon. Ñu bëgg cee jël ay quelques way. Bayit wi ñu njëkkee mooy sëñ Fallou, yaa fi waxoon di way mbëggeel di ko mbalax, buñ la takkee sëy ba di dox, moo la nga ca doon wax kana tax ku jël fanaanoo xëy ba ko. Oustaz Makhtar, maa ngi la gis yaa ngi yëkkati loxo, loo bëgg a wax ci way wi balaa sëñ Falloo door?
Mos naa koo laaj Fàllu, far na ko wéy.
Lan nga ko mas a laaj?
Mooy Sénégal lu tax wéykat yu jigéen ñi mën a tas.
Jërëjëf sëñ Makhtar, ay ca jëlal place, demal toog fële te seetaan ma man ak sëñ Fallou tey. Dégg naa nag ku mu mas a dalal si plateau du yomb, tey jii nag sëñ Fallou du yomb. Kon sëñ Fallou, ñu dooree ci di way mbëggeel di ko mbalax.
Ba di ko mbalax.
Ah, ba di ko mbalax, d'accord. Kon di way mbëggeel ba di ko mbalax.
Kan la?
Ah, loolu ngay laaj sëñ Fallou.
Ki nga ne maa la bëgg, yaa ma teree nelaw, ku mu?
Waa sëñ Fallou, ki mu bëgg la ko wax.
Du moom.
Moom la sëñ Fallou.
Kan la?
Waa sëñ Fallou, waa léegi kon waxal li tax nga way.
Ma wax nag man li tax nga way. Ma ne gànc bu dee way wane ko.
Sëñ Fallou, ñi xamul gànc, lan mooy gànc?
Gànc mooy koo xam ne kii daanaka mooy jaay sa bopp. Fu muy woyee rek ñu xam ne kii gànc la.
Ah, sëñ Fallou Cissé, yaa ngi tuuma laate de.
Tuumaaleete wu ma kay, waxuma ñëpp, day bari na ci de. Képp kuy woyee nii ma lay wax de, di woy mbëggeel te doo mën a sëy, gànc nga. Dangaa bëgg di fo ci ban di ko bànneexoo, waaye woyoo ko ngir lu baax.
Sëñ Fallou, yow yaa bëgg a wax ne waykatu Sénégal yi ay gànc lañ. Ñi xamul gànc mooy ñiy jaay seen bopp.
La sëñ Fall waxoon maane, képp koo xam ne gànc nga, booy woy dina feeñ ci sa col, xar ko ba sab silib di feeñ, say ween di feeñ, sa walax ndi ko sa taat wañaaru wan ni ngay def góor yépp te mën a doo ko jëkkër, gànc nga.
Sëñ Fallou, li ngay wax journaliste yaa ngi koy dégg de, dañ koy bind de.
Nañ ko bind.
Kon daal sëñ Fallou, su ma la déggee, kon mbëggeel nga bëgg a laaj jigéen ñi, ñoom ñu koy way, lan mooy mbëggeel?
Loolu moom lañu leen di laaj. Ginnaaw ñoom dañu ne dañoo xam nañu mbëggeel, bëgg wan la ko rek doy na, di la wayal mbëggeel boole la ci.
Waa sëñ Fallou, yow xanaa waykat nga? Waa léegi wayal ma tuuti, wan ma ñoom niñ koy defee, wayal tuuti ma xool.
Ay sama nijaay, añal ba rek, yaa ma teree nelaw, mu nijaay loo gis ci bii.
Waa sëñ Fallou, moom moo ko teree nelaw.
Te waxoo dëgg, booy àgg di tëdd di nelaw.
Wallaay ndeysaan, ka ca des fële fële sëñ Fallou ni yaay sama général.
Yaay sama général. Kii ne la may fareel sama fleur yi di fii ci géeju mbëggeel, nu mu koy waxee, ay waay ngën ji dëkk. Ma ne ma lay Sénégal ñoo ñàkk fayda, xamuñ sax li ñuy wax.
Waa mais ngën gi dëkk, loolu way la wu neex. Way wi ngay wax mi ngi nii ci suuf di dem, déglul xool, déglul tuuti ñëwaat, déglul.
Gën gi dëkk dama yàgg ak yow, balaa ngay daane maa koy tëral gën gi dëkk.
Sëñ Fallou, ngën gi dëkk ngi noonu xew lool nag.
Xamuñ sax li ñuy wax, jaxase ay wax rek, ñu daal ni kii moo xew ci jamono.
Waaw waaw, sëñ Fallou, lab ci géeju mbëggeel.
Géeju mbëggeel daa am.
Bañakaa sëñ Fallou, am na de.
Amul.
Sëñ Fallou, yaa fa yëggagul.
Ah.
Yow yaa ko gisul.
Géeju mbëggeel goo xam ne xamoo fu mu ne, newut Kayaar, newut Sénégal, newut Dakar, newut fenn, newut ci sa xol bi. Koo ci dégg muy wax mbëggeel di ko doxal ci far la koy def, waaye bu dee jëkkër mu ga mu taxaw. Kon waykat bu jigéen boo xam ne boo ko xoolee ni jigéeni porno lay mel.
Waa léegi lan nga bëgg a wax ci jigéen jooju?
Cagaa ngoog buy way, li ngeen naan caga, gànc la tudd ci wolof.
Waa léegi gànc moom nu ko tubaab bi tuddee?
Mooy prostitutif la wala prostitution, prostitution la wala.
Non sëñ Fallou, yow mi nga xam ni monument nga ci réew mi ak fi nga toll, mënoo wax prostitution.
Prostitutif la wala prostituteur wala prostitueuse.
Waa sëñ Fallou, waa léegi bàyyil loolu. Am na beneen bayit booy wax ci biir, nga ni am na ci sax ñuy yokkee xef.
Waaw, ñoom ñooñee caga yi way.
Ak seeni we, sëñ Fallou.
Yokk we wi, yokk xef wi, te wàññi ko jikko, te loolu du sun jikko. Dañoo yokk xef, yokk kawar, yokki we, wàññi col, wàññi jikko. Moo tax li ñuy sol day daan.
Waa sëñ Fallou, loolu nag taaru jigéen la, te jigéen ñi dañoo yiw.
Jigéen ju yow du wane ne xoolal ku mu romb nga xam ne nii la taat bi toll.
Sëñ Fallou, déet waay, déet waay, waay tegginal ko waay, nga baal ma.
Maa la xamal li noonu la tudd di. Xam nga teggin mooy lan? Li kenn defut nga koy wax di ko junj bañ ñu def.
Yow moom sëñ Fallou da nga koy xaañ rek, dee ko kii waay, dee ko kii.
Déet, ñoo ko xaañ ci dik, man kay damaa ñëw, man kay daa ci teg sa loxo. Dama ne loolu daa ci teg sama loxo. Noonu la demee. Jigéen du def fu mu toll ñu xam ne ween yi nii la toll, ween yi rëy na wala rëyut.
Waa sëñ Fallou, li ma waxoon Gana Messere laa lay wax, ñi ngi ci 21e siècle.
21e siècle mooy nu bon. 21e siècle ak premier siècle la Yàlla yemale.
Waa sëñ Fallou, jamono ko laaj nag, jamono lu mu laaj ci col dañ ko ko war a jox nag.
Jamonoy jaayil rek lañ xool, baal leen ndax jaayil lañ woon, dañoo réeroon.
Sëñ Fallou, dama bëgg nag nga limal ma yi jigéen di ñàkk te dootul rafet.
Jigéen bu bët ya tuutee rafetatut, bu nopp ya gàttee rafetatut, bu bopp ba Rafetatut. Bu bakkan ba ne ndàpp rafetatut. Yaa ngi may dégg de. Bu gémmiñ ga ne, bu gémmiñ ga tuutee rafetatut. Bu doq ga gàttee, bopp ba daanaka tege ca mbagg yi rafetatut. Bu biir ba tolloog taat wa rafetatut. Moom laay wax ca rab wa, ma ne taat wu mel ni tuq, biir bu mel ni ñaq, foo toll di ñaq.
Waa sëñ Fallou, waa baax na. Léegi ba léegi ci taalif bi nga ni am na ci ñoom ñuy yokki xef ak seeni we te du suñu yëf.
Du loolu moom du sunu yëf, ma ne noonu du sunu yëf, dañ koo àbbi rek indi ko.
Kon daal sëñ Fallou, jigéen dafa war a naturel.
Dafa war a naturel te sax miis du ndam.
Sëñ Fallou, miis nag ndam la nag, yaa dàq ci réew mi, kooku ndam la.
Miis amul njariñ.
Kon sëñ Fallou, ku ñu ne yaa dàq ci dëkk bi, kon da nga ma bëgg a wax ni ma dañu lay nax.
Dañu lay nax.
D'accord.
Te ñi ñuy wax miis ñëpp rafetuñ.
Ah sëñ Fallou, dañoo rafet nag.
Ah man xam naa yow ñun danoo xam ku rafet. Jigéen wax naa la yëpp kay, te lii ma lay wax nii am na.
Waa sëñ Fallou, na nga fexe ba bul limaat nag, dégg nga, bul limaat de.
Jigéen bu melee ni ak ruuxu mais ni bantu bale rafetul, kooku tubaab a ko bëgg. Jigéen day tooy tooy te du ne duq, du ne rang, du ne duq.
Mbokk yi, sëñ Fallou Cissé wax de.
Jigéen dañu ne lal la te lal day nooy, bañ nañ ko ba léegi duubal éponge yi nga soxla.
Duubul li ah.
Waaw, waaye na nekk éponge rek. Bu njëkk koron lañ amoon. Séeréer ba daa am jabar.
Jërëjëf sëñ Fallou, séeréer bi daa am jabar. Foofu la ñuy daggee waxtaan wi, di leen jox dig daje ci àggali waxtaan wi. Di gërëm Baye Assane Mesere, sama Baye Fall bi, ci jàpp gi muy jàpp ci liggéey bi. Jërëjëf Baye Assane. Seen label GCB nag mission lay dox, ku ma ci tooñ nga baal ma. Seen label GCB di leen jox dig daje ci beneen waxtaan.